GS Production.
Ñeme dee.
Oui, madre.
Petit saf. Dama bëgg kër gi fii dañ fee tuxu si bees, te dama bëgg ngeen liggéey, surtout yow ñeme dee, yow comme yow yaa jiite gaay yi. Dama bëgg nga wax gaay yi ñu fiy liggéey xaas weex tàll. Te bu may wax xaas nag, CFA taxuma wax de, xam nga ma tax a wax euro. Euro laa bëgg ngeen tegal ma ko ci taabal ji, yéen may dégg, parce que fii.
Ma ne la mere naa la trop yow.
Ñeme de.
Mere naa la trop. Yow war naa yegg ñaari dama ci génne ma.
Dabal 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 génnal. Eh, may ma.
Ah, ba noonu nga ko gisee.
Door.
Baax na, man daal li ma lay wax naa ko.
Parce que mooy palais des jeunes filles.
GS Production.
Waaw Awa, ma lay woo yëpp déggoo ma.
Ay yaa, dama doon snap rek.
Ceeb bi la ak koy photo woon.
Ablaye neen naa ko envoyé sama photo, daf maa nam.
Ablaye woo la te woo ma man.
Waaw yaay, du yaa ngi sa téléphone.
Yow xam nga sama téléphone dafa yàqu. Sama téléphone dafa yàqu, bu yàqul woon du ma leen nii.
Bëgg xaalis.
Maa ngi lay woo sànq ba léegi pour nga ñëw eggal sa dugub kañ ngay taal. Téyel nii.
Damay dem.
Yoo xam nga dangay toog ceeb bu weex li manqué kay mottali.
Laaj sama papa ji moom xam naa ne xaar ma woo ko moom 2021 la ma waxoon. Ala waaw papa, ay yow waaju Casamance moom fu mu toll ci mbirum jong ji. Papa man damaa war a jong man, papa damaa war a katt ci xale jigéen ñi. Papa nag sonn naa, sonn naa papa, sonn ay papa, sonn naa waaye woo ko mu gaaw man suba.
Waaw ma.
Waaw oui bébé.
Dégg nga lu Pa Dëbbal wax keroog?
Lu mu waxati?
Papa man damaa war a jong nag, papa damaa war a jong, sonn naa trop papa, sonn naa. Xale baa ngi nii ma jàkkaarloo papa, ñu ngi nii, ñu ngi nii xale.
Man de maa tiit man jour boobu.
Oui.
Pa Dëbbal daal moo toog fii fekk ñuy waxtaan maag ñeme dee. Mu ñëw naan waaw man jongoogu ma.
Oui.
Damaa bëgg suma jongoo xaalis buñ may fay ñu koy séddoo.
Déedéet kay.
Mu iri ñu si biir di tëmbal glace.
Waaye yow waxi.
Bu jigéen baa ngi nii si la.
Te man waaw suba laay bu ma jongowee ngeen xam am ngeen soxla bu
Jongoogu lan lay man?
Man looloo ma jaaxal.
Ku ñu daggagul ponkal mi toll ni moom kenn jongalagu ko ba léegi.
Man de man de damaa
Kooku lan lay man? Kon ay waxam war na leen a tiitloo. Jaru nga ciy tiit de, ndax ku jongoogul moom yàgg laa sa yem.
Man looloo ma jaaxal ci moom.
Yéen daal xoolal, bu leen dara metti, bu dee mën na lu ma ko jox mu jox leen ko.
Ba yow yaa ngi si wàllum jong boobu ba léegi.
Bu ma jongowee maa ngi ci ba léegi.
Yow dama lay laaj, yow foo xooñee?
Afrique.
Afrique nga mën a xooñee.
Billaay bu ma.
Waaye di nga tari sóoratul muñ. Te xam ne su dee hamburger bi nga teg sa bët.
Man nee naa la man xam naa lépp, xam naa damay tëdd ba guddi des fois ngeen ñëw sama nekk di ma raay, di ma raay may wàcc ak sama anaconda bi rek ba rek bàyyi.
Yow sa
Kon baax na.
Waaw.
Waa ñeme dee.
Waaw, nañ dem boobu muy guddi.
Xoolal maa ngi ñëw, dañuy génn dee.
Ah, da ngeen di génn nii?
Waaw.
Ah.
Xam nga tamit faaw ñu génn tamit xale yi xool ñu.
Kon daal da ngeen a bëgg gaa yi gis leen.
Waaw.
Li ma leen waxoon de. Euro rek.
Ah yow na sa xel dal pour ñun rek.
Xoolal na dëgër nag, bu sedd bi moom bu leen ko laal fenn, bu tàng bi rek tey neex.
Xoolal amal suñu confiance rek.
Ma ne dem leen jëli bu tàng bi te ñëw.
Melal ni lépp melal ni lépp rek am na.
Jëlee leen bu tàng bi te ñëw rek.
Si kanam. Yaa ngi fi taxaw di wax ak kii yow. Man sama man bi sama fa toog.
Dem leen rek. Am yéen ñëpp laay kat par benn benn comme météo laa ko def yow yéen ñëpp ngeen biir.
GS Production.
Bañ kenn mer rek.
Temps yi nag moo dara de.
Mais lan laay nam?
Ah, kontaan.
Xoolal lii, sama appartement bi nii.
Ah, kontaan naa.
Sama salon yi.
Mais maa romb naa foofu ay xale yu jigéen.
Waa, gis nga rek. Waaw, xale yooyu temps yi ñoo fi nekk.
Ana ñu fi nekkoon?
Ñu fi nekk tukki nañ.
Maa.
Ci lan?
Sa gémmiñ xasaw na, sa doomu ndey.
Yow mu wax de gémmiñ bu xasaw, sa doomu ndey la koy wax.
Maa. Yaa ngi raaj raaj rek ni ku gis sabaru bëccëg. Te ngaa wàññeeku balaa wàññeekoo.
Lan lay wàññeeku? Eh, arrête. Nga liggéey bii damaa bëgg nga génne ci sa làmmiñ.
Baax.
Gis nga liggéey bii nii, ci laa yor sama bopp, yor ci ñu ne. Gis nga xaas bi ma lay jox yow, li ma lay jox fii laa koy jëlee ci liggéey bii. Gis nga fii sama kër la, du yow yaay ñëw di am lenn loo may wax wala nga ma koy digal. Gis nga liggéey bii ci laay tedd di la ci teddal. Du yow nag, yow yaay taxaw naan ma liggéey bi, liggéey bi nii rek ngeen mel. Tàmm ngeen lu nit di def ngeen luqi seen bët yi, jël seen làmmiñ yi teg ci saytaane nag bay bëgg a dee. Di wax rek.
Liggéey bu bon.
Waxoo ma lenn lu ma mën a dégg. Gis nga fii sama kër la, lu ma neex laa fiy dégg. Su ma fi dégg lu ma neex danga may abal.
Waa, baax na.
Te xam nga yow may dégg, yow gis na yow bis moo duggee yow da ngay dugg ci biir parce que yow sa làmmiñ wi doo noppi. Te yow bu may dugg ngay dugg.
Liggéey bu bon.
Mais génn, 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 allez, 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 doo génn.
Rëccu dina fekk jëf wi.
Ci dara te bis bu may rëccu xoolal man ak yow ñooy kii bokkandoo. Yow na la leen yow doo ci rëcc yow.
Bon bi bëgg a dee ñàkk fayda.
Waa lu xew? Waa kii la muy mel ne ku añee suppu kànja nii.
Ba muy dugg mu ngi kaf ak ñun di reetaan.
Waaye fàtte naa su naaj bi tàngee diw.
Eh, yéen ñaan ñi laay waxal, xamul ma leen yëgal. Fii ku fiy dugg nay leer te wóor. Foofu rek laa yem ak yéen ah.
Moom kër gi tàng na di. Mu ngi mel ni muy simb gaynde.
Man de maa tiit tey.
Maa mer na de.
Mer na kay, gisoo nu mu waxee ak ñun xanaa. Te yow nag def naa ko tey. Man de dara ma ko mbugal tey.
Mu ñëw su ma jugee maa koy calmer ba mu teel fa mu ne woon. Maa ngi.
GS Production.
Awa.
Naam yaay.
Fa añ bi tollu tey damaa xiif de.
Yaay, añ bi léegi ma pare. Waaw.
Tey man damaa xiif. Waaye yow sa sànq maa ngi lay dégg nga wax téléphone ko doon waxal?
Yii yaay, sama benn xarit moo xewle anniversaire.
Xarit?
Waaw.
Yow Awa, ma dëkkee ci koñ ba léegi danga maa gis sama xarit wala àndandoo?
Yii sama yaay.
Ma ne utloo ma la xarit. Utloo ma la xarit de ba àndandoo.
Waaw, baax na.
Man naa la doy. Daa lay sa xarit la.
Waaw.
Te xam nga li ma digal.
Yow danga kaa bëgg a wax Ablaye rek.
Dama ne demoo fenn.
Waaw, baax na.
Ok. Adduna dafa doy waar lool. Waaw, te añ bi na gaaw, damaa xiif de.
Léegi ma pare.
Baa def nga loolu.
Lan ci?
Nokk su Dakar boobu ci kii bi ci Matia demal.
Jënd naa ko waaw.
Waaw, te dinaa la ci suuf sa dégg.
Yow moom tey añ bi moom.
Tey moom maa xiif moom.
Nar naa am jom lii rek.
GS Production.
Salaamaaleykum.
Salaam. Waaye sama xale yaa ngi.
Mais Mais nam nañ la de.
waaye ci la yéen. Waaye namu naa leen.
Waaw, dañ naa gis de.
Ci lan ngeen nekk yéen?
Ñu si jàmm.
Mais yéen yéen a ngi Tooy ngeen de.
Naka mu nag?
Waaw.
Nii rek ngeen def.
Nii rek lañ Waaw, xale yi.
Xam naa xale yi ngeen di seet si. Temps yi ay xale yu tooy xepp yu pare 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 laa yore.
Waaw.
Ay xale yu pare ñu ngi ci biir.
Loolu laa koy wax démb, nee naa ko am naa sama benn mère boo xam Waaw.
Xale yoo xam ne dañuy boy. Kenn ki moom te ñu lay kaaba ga la yore. Keneen ki nag moom.
Ñu laay moom maay borom.
Excellent.
Lii laa la waxoon, nee naa la mère bi bu ñu egsee lu ñu bëgg def ñu koy jox.
Acca.
Man xale yi laay wër. Cey mère, kenn du yow.
Yow eh eh.
Lii moom su ma ouverture rek dóor.
Lii nga teg sa bët. Yow nga teggi ko te xam ne doo si ñam.
Yaayooy, gis naa lu ma gëj a gis en 1995. Doo daa bi dafa duuf. Woy tawa day waay waay.
En tout cas sa añ boobu mën naa war naa gaaw pare. Ba nga dalee Russie ba léegi mënoo fexe ba pare. Waaw, kii kan la tamit? Cheikh Fall, xaaral ma accepté ko rek. Waaw, ak kosam bu baax. Kii de war naa mën a am ci moom dara de. Ay, kii neexul. Salaamaaleykum, maaleykum salaam, jox ma sa numéro WhatsApp. Man daa xaw ma ñi tax ñu neexul te bëgg lu yomb.
Xaw ma accepté. Waaye daal fa ma nekkoon moom ba léegi maa ngi fa, jóguma fa de.
Xam nga Yàlla daa dogal am na genre nit yoo xam ne loo leen bëgg a wax xeeb ko, loo bëgg a wax xeeb ko, su yàggee doo leen wax dara, da nga leen di seetaan. Yow loolu moo ma daal ci yow.
Yow moom naa la dëbb dëbbal dëbb dëbb yoo xam ci kër gi fii baax na rek.
Yow daa war a moytu sa bopp, sa mbaxana di ma sa sóoral noonu.
Ñeme dee, ñeme dee, mais ñeme dee, xanaa woo ma la. Mais ñeme dee yow, eh ñeme dee, mais yow laay waxal.
Ma.
Yow lan la?
Te écouteurs yi moo taxoon dégguma la.
Mais yow léegi yow dala doo dara. Yow boo dewul ci WhatsApp bi, yaa ngi ci Facebook bi. Yow lan la, lu xew? Eh xoolal moo fontan, dama la fi teg pour ngay liggéey ah, mais waxuma la pour nga ne fi di nekk ci lu la neex. Dama bëgg nga liggéey. Eh siggal xool ma, yow laay wax, yow laay wax. Dama ni nga sigg xool ma yow ñeme de. Yow man ngay waxal de, man maa xam ne may da ngay liggéey normal, sinon dama lay kil yow. Man sama liggéey kenn du ko salte ah, doo ko salte te tuuti nga ci.
Waaye yow maa xanaa yow balaa nga ma coow sax xanaa nga laaj ma.
Lan laa lay laaj?
Yow am waaju baax ju nekk Europe wa yor teraangaam war a ñibbi si Sénégal, war ma ko ñëw xëpp ma war kaa sotti si biir
Mais nga avertir parce que yow noo mel man a tax man la fi teg. Yow koy wax dama ko war a xam. Dama ni ku fi ñëwaat jëlal nga liggéey te du tee ngay wax ak moom ah, te du tee ngay continuer di wax ak moom, mais da ngay liggéey parce que liggéey tax ma teg la fi. Yow xool nga sa bopp, yow wadd nga, maa la defar ba nga baax, mais man sama liggéey gone du ko salte parce que tuuti nga ci. Liggéey laa sant te danga koy def, foofu nag laa yem.
Yow maanaam li nga bëgg dafa yomb. Yow xaalis moo tax nga teg ñu fi. Su ma gisee waaju baax yor teraangaam di ko def si man, du ma ko jël. Lii nag nga war a baax. Man kii damay énervé loo waaye.
Allo, ci loo nekk? Namm naa la de. Ah, nga gis waa ji yow mii. Kan la noonu? Fanta. Ah. Waaw, baax na, envoyé ma photo. Envoyé ma photo ma WhatsApp bi ma xool. Fanta men.
GS Production.
Salaamaaleykum. Waaw, góor gi moom xanaa nopp yi neexul.
Yow mënoo ñoo dimbali ngir Yàlla nga dimbali ñu.
Mais yow la kan ba ma lay dimbali? Su ma tànta laa soxla woon, may ma ma jàll.
Li ngeen bëgg yëpp xam naa ko. Xale yi ne si biir kër gi ngeen bëgg kat, waaye bu dee booy yi rek.
May ma yow man nga maa may ma jàll wala
Non, yow.
Yow man nga maa may ma jàll wala mënoo ko?
Way doo xam ay yow.
Eh, yow da ngaa dof wala lan? Xanaa xamoo ma?
Wàññil poñe bi.
Eh. Boo xamul Kader da nga koy laajte.
Poñe bi wow. Poñe bi wow na, ma ne wàññil poñe bi.
May ma ma jàll.
Dara la neex yow.
Defal nii ma jàll.
Allo Ablaye, ay waay Ablaye, nam naa la di. Naka waa foofu? Xam naa temps yi seet na foofu de. Ay, nam naa la de. Ah, dem naa la. Waa Ablaye, loolu dina ma neex de. Ah, dinaa ci kontaan.
Yaay.
Ablaye day wax téléphone nii day ñëw gën ko. Waaw.
Allo.
Ba yow.
Naka foofu? Waaw kay, lan da ngay ñëw. Yaay, li ñu doon waxtaane ba waxee ko sama yaay. Yëgu si dara. Waaw kay, bu ko ci wax dara, na resté ci man ak yow. D'accord? Waaw, xaaral ma dem, ñu naan ma ndax pare boo xaar. D'accord.
Tey de moom kontaan naa. Yow doo ñëw. Waaye yow kii coupé na.
Dina kay. Surprise la, bëgguma nga xam.
Yéen ñaar ñii, yow daal dama ne Ablaye yow la war a wax. Ay baax na.
Mun naa la.
Yéen ñaar dong la am dégg nga.
Bitig ba laa dem di la xalaat. Dama laa bëgg.
Waaw, dee ma dóor ay calmant rek yow.
Xanaa père daa génn.
Père génn na.
Yow mbaa mu ngi si jàmm rek.
Mu ngi ci jàmm waaw. Jëlal.
Ah waaye man tey café de moom.
Waaw, am naa nag, da ciy baax.
Moom bàyyi fa la.
Da ciy baax, jël sa kaas.
Mais yéen a ngi si jàmm.
Waaw, ñoo ngi sant.
Naka fii nag?
Fii de gis nga ko, mi ngi nii rek, mi ngi neex rek.
Ba sedd bi egsiwul fi rek.
Non, sedd bi yegsiwul.
Ah.
Waaw, xaw na kii nag tuuti nag, brise bi moom des fois 6 heures jëm ay kii yooyu daal, ay 9 heures ba 10 heures, 11 heures.
Waaw, noonu.
Waaw, day xaw a sedd mais Waaw, loolu am na.
moom xam nga dafa xaw a sedd.
Mais sànq maa ngi la dégg ngay coow ci bunt bi. Ki nga doon waxal, kooku jarul waxal, dafa bari wax, bari wax, bari wax ba ngay ba nga xam ne kooku ma sama lakkal ci kër gi.
Waaw, moom mooy kañ?
Gardien bi la.
Fu mu jógee?
Àll ba.
Am ko fekk si buntu bee soccoom bu rëy boobu.
Jiitit bi.
Ba ñëw mu ne ma doo dugg, moom xanaa damaa xam.
Noonu la mel. Gis nga kii daf maa lakkal lakkal, su ma ko dàqee du dem.
Boo yeboo nag wax ko may kan ndax.
Yow kii xoolal, bu ma liggéeyee ba weer bi dee, su ko neexee ma bañ kaa fay parce que ni mu demee la fi. Moom sama lakkal la ci kër gi, kooku daal jël fa toog. Soo bëggee am jàmm ci kër gi, bu ko sax lijjanti. Mais bi ci des te maa ngi dégg nga naan ma ana paa bi, mais paa bi nekkatu fi.
Tante, looy wax ni?
Di fasu na yàgg na.
Pour la?
Ah, gis nga ko, paa bi daal dem na demam, léegi maa ngi dund sama dund. Mais kër gi maa ngi yore ay xale yu ndaw, 11 ans, 12 ans laa fi yore. Man kër gi nag mooy palais des filles.
Yow même yow nii nga solo sax dafa zaayire de.
Waaye gis nga ko nii rek, parce que Sénégal boo fi bëggee yor, il faut ngay def nii.
Di moom xam nga ko si yow de.
Waaw, gis nga ko, xam naa nag dina bees ci yow, ndax xam naa moom dalay jaaxal parce que ba ñëwee yëpp yaa ngi may nit.
Waaw.
Mais comprendre ci dara. Mais kër gi moom léegi dama fi yor ay xale yoo xam ne dama leen di liggéeyloo, mais dañu génn, bu ñu génn woon sax di nga leen gis.
Liggéeyloo bu demee noonu.
Ah, liggéey rek, génn ci biti di indi, gars yi di indi xaalis, gars yi di ñëw ñu indi xaalis.
Loolu moom mooy waxu la.
Ah, gis nga ko de, mooy li nga gis rek. Xam nga yow sama xarit nga, bëgguma nga mer. Yow sama doomu bopp nga. Dégg nga?
Am na moom.
Yow sama doomu bopp nga. Yow lu ma neex dalay neex, lu ma bëgg dalay bëgg, danga koy bëgg. Xam naa ne lii man dund gi ma nekk moom, yow xoolal dofoo sax, yow naan ci nga. Xam naa ne dund gi may dund moom danga ciy bokk. Parce que bis boo gisee xale yi, yow dutoo dem, xam naa ne.
Mu ngi ñoom nañu.
Xale yi dañoo génn.
Ah, kon bu ma yeboo lal njaax.
Njaaxal, jàppal njaax.
Waaw.
Xoolal yow yaay bañ. Aca ñun.
Moom kay moom li nga Incha allah.
yegg leen ndékki bi. Yow daal xoolal, bul wax dara.
Waaw.
Waaw. Waaw, xaar xale yi ñëw rek nga faj sa bopp.
Mais sa café gi neex na nag. Yóbbu nga ma Touba de.
Waaw, café gi de.
Waaw.
Sama benn ndeysaan xarit bu ne fii daba rek. Waaw, moom moo ma koy seggal des fois.
Salaamaaleykum.
Waaw, mais kii du sama chéri.
Man la Maria.
Ci loo nekk?
Sa top.
Waaw, lu xew?
Waaw, man damay bëgg a jommi wala damaa waar wala lan la wala damay génn.
Lan la?
Yow man yow kon li may wax ak yow yëpp yow ndekete la fañ nga.
Ah, la fa du nit.
Yow kay yaa yee su ma ne la envoyé ma ay photo, nga envoyé ma photo boo xam ne dangaa toog, mosoo ma envoyé photo boo xam ne dangaa taxaw nii rek la mën a demee. Gis nga su ma xamoon ne la fañ nga du ma pet sama taanaan maa ngi wax ak yow si lenn.
Waaw, loolu mooy lan?
Yow dimbali ma waaye yow.
Eh waay, da ngay dem yow.
Waa Ami. Waaw. Man de Ablaye ma doon waxal ci Facebook bi. Bi ñëw na.
Waaw. Kañ la ñëw?
Ñëw na fan yii.
Looy wax nii?
Ay waay jànk, nu ma yaakaaroon ne Ablaye noonu la mel. Gis nga bu ko meloon. Gang bi laay génn.
Génn gang bi nga wax de.
Maa la wax lii.
Gang bi nga wax de.
Waaye laaj ma ba ma demee.
Yow am nga fit boobu. Te du xam nga maa lim capable. Kenn du la ko wax.
Waaye laaj ma. Maa def déplacement dem seeti Ablaye. Ndekete Ablaye daal lafañ la yow.
Lafañ?
Damaa tiit ba ma ko gisee, tiit ak découragé laa boole.
Ay ñime dee. Léegi bu dee lafañ nii rek nga ko mën a defee dundee yow.
Yow nag jànk nag, lan laay doyee ak lafañ? Lan laay doyee lafañ nag laa lay laaj.
Gis nga man nga Déglu ma, damaa bëgg nga xam ne gis nga ëllëg du añ te du reer, wante nag lu mat a sédd la.
Yow may ma sama
Gis nga la ngay xool si nit ki nag ba di ko saboté, da ngay njëkk a xool sa bopp, parce que li ko dal nii jombul kenn suñu ñaar nii. Lu leer nag laa lay wax.
Man daal
Parce que loolu ko dal jombul kenn. Bu yeboo nag nga demaat ba sa moom toppaat sa tànk yi, nga dem nga jéggalu ko ci loolu nga wax.
Yow man ñeme dee rek. Yaakaar nga ne ma def déplacement dérangement naan maa ngi dem jéggalu ji lafañ. Ak classe gi ma am man.
En tout cas de, Li ma la wax bu yeboo nga bàyyi sa xel.
ma jàmm laa la wax.
Li nga wax nii soo demul nga jéggal ji ko, ëllëg di nga toogaat fii nga ne ma waxoon nga ma ko.
Leen la dinaa la ko xamal. Borom ñaari tànk tax sa yoroo bii dama la dul jéggalu ji nag, waxatuma la ak lafañ, dégg nga?
Ah bon?
Ñeme dee, mais ñeme dee yow. Ñeme dee yow laay waxal, lan la? Lan la? Lu xew? Lan la?
Dara ma Même tuuti rek maa ngi ñëw.
Kii lan la? Waaye yéen kii wér na.
Waaye ñeme dee yow lu xew?
Même su ma ñëwee dinaa la wax. Maa ngi ñëw.
Waa maa.
Waaw.
Ñeme dee moom lu ko dal?
Ah, ci la.
Ah, maa ngi tase ak moom léegi si buntu mu filmé ba muy bëgg a daanu.
Ami de noonu laa tiit sax man fi mu damaa tiita tiita tiit bay bëgg a dee, xaw ma lan moo ko dal. Lan moo ko dal?
Man de xaw ma lu ko mën. Waaye ba fa muy mujj. Baax na.
Waa seen nag xanaa ku jógee këram nag ñëw ba sa kër di wax ak yow nga war koo faale.
Xam li ngay wax, man awma temps bu may perte. Dama woo taxi war a génn. Tey sa ñëw fi nee dafa am amul dara lu mu lay may.
Waa baax na, loolu lépp dëgg la. Waa baax na, man sax lu ma fi indi bëriwul. Ñëw naa fi keroog ñëwin boo xam ne bu fa dëgg Yàlla naay su te luñ naan lu la bett mën la, te am na yoo xam ne man dama kaa foogeewul woon ci yow.
Bul yegg, yow da maa xeeb.
Cheikh, bul wax loolu.
Mais déglu ma, man maay wax, dama la may pour nga wax nga pare nga may ma. Da ngeen war a bàyyi xeeb nit. Lan la? Da ngeen di ñëw fekk nit ngeen di dund, ngeen di ànd lu nekk, nga jékki-jékki di ko xeeb. Nit ki man kenn du ko xeeb. Mënoo def comme yow bi nga ñëwee ma dàq la. Parce que da nga ñëw ñàkkal ma fere dem sa yoon.
Waaye loolu man loolu yëpp sa indi ma ci. Gis nga damaa toog xalaat mbëggeel gi ma la mbëgg, mbëggeel gi mujj maa sonal, ëpp ma doole. Looloo waral ma dellusiwaat fii di jéggalu ndax kàddu yi ma yëkkati woon teg la ko di la ñaan seen. Cheikh, Cheikh, wuyu ma, te nga maa jéggal te Yàlla tax.
Nen la lay xamal, man damay góor te du ma toroxal jigéen parce que jigéen ma jur. Dangaa baalu, ku tooñ baalu ñu baalu, jugal, baal naa la. Dangaa sam bébé, jugal. Non, non, bul def nii, xoolal, baal naa la, dangay baalu, su baal na ñu jugal, amul benn problème. Jugal. Àddina la.
Baal nga ma.
Baal naa ko xol bu sedd guy. Déglu ma, am na li gën a neex, dangaa jooy, baal ma def li seral sa xol, xam nga mooy lan? Ñëw nga ba baal wax ma li nekk ci yow. 3 fan bari na, 2 fan incha Allah dinaa la takk ci soobee Yàlla.
Cheikh, na ko.
Maa la wax lii. Amul problème, yow ñoo far, mais xam nga man damay dem.
Ay Cheikh, kontaan naa.
Yaa ko moom, am benn problème.
Ah, madame Fall lay doon.
Macha Allah, macha Allah, bi jomb la.
Ba mu bëri doole.
Sa tante dalaa yor ci kër gi nga nangul ko déggal ko.
Bal bi tàkk na.
Bi jomb la, bal bi tàkk na. Moo tax ñu naan moo Fanta lii lan la.
Xanaa mën ka di ko def.
Ay madame Fall lii lan la.
Xanaa mën ka di ko def.
Ay xale ba rafet lii lan la.
Xanaa mën ka di ko def.
Waaye ma caatu ne kenn du defar ba muy xotti boy waaye gewel ci dox gën bu ma saa gërë rë moo Fanta neexu leenam.
Kenn bañu ko.
Moo Fanta neexu leenam. Waaye xoolal tey ma woy ko wane ko doomi garmi la. Woy ko woy ko wane ko loo ko wala moo Fanta neexu leenam.
Ah wallaay kenn bañu ko.
Ana ñu ko bëgg?
Ñoo ngi nii.
Ana ñu ko bëgg?
Ñoo ngi nii.
Na la xoy la ne.
Ñoo ngi nii.
Fanta moo aye waaye Fanta moo Fanta doomi garmi la.
Ay Fanta moo Fanta doomi garmi la.
Ay àddina ku ni ma woon de nit dina xool caga di dugg ci moom ba di ko takk ma weddi ko. Seex yow xanaa xamoo kii dalaa jaay boppam, kii defloo naa ko lu ne. Fanta mi defloo naa ko lu ne te tamit defal na ma lu ne. Waaye nag ñi daan gore ba tey ñu ngi gore, ndax war nga ni ma tey nit soo ko bëggee rek du doo xool jikkoom te doo xool it melokaanam, ndax bëggeel nga rek nga demee ci moom. Waaye man de gën ngeen maa encouragé ma bàyyi ci li ma nekkoon, léegi di góorgóorlu di jaamu Yàlla di jub. Maag Amina mii léegi magasin lañ yore di ci liggéey, tuub nañu bàyyi nañ lépp ndax àddina amul solo.
Te maa nag loo ci xamul, gis nga magasin boobu.
Waaw.
Seex mii moo ñu ko ubbil.
Seex mii?
Moom mii.
Ay waay Seex gën naa defati lu baax di.
Waaye situation bi mu nekkoon loolu moo taxoon ma ñëw ne la sama nijaay la.
Kon kay lii mooy Seex daa bëggoon rek ñu baax. Comme jël na Fanta génne ko ci lu bon, dina jël ndeyam jiit génne ko ci lu bon. Ak yow mii di rakkam.
Waaw.
Ah aw ma sa fay, Yàlla rek moo am sa fay, ndax fekk ñu bon ñoom nga changé leen ba dugalee ci yoonu baax, yow Yàlla rek lay fay, aw ma sa fay.
Ah àdduna amul solo, gis nga àdduna lii moo tax maam Yàlla sàkk ni ñaam yonent yi li liggéey nañ dañu war a liggéey ba dem. Léegi ñun doomu aadama ñoo war a liggéey li ñu war ci suñu biir.
Dëgg la.
Te xale léegi dañoo yem ak ci lu bari, ndaxte Seex lii mu xalaat man su ma ko yëgoon duma ci dugg.
Day dëgg.
Te boobaa naa liggéey lu bon ndax kii mën na jur sëriñ, mën na jur président, mën na jur lu ne.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Waaye nag comme que noonu la ko Yàlla dogalee ba lii am, man mbég dong laa ci def.
Kon Bilaay suñu seex la, alhamdulilah rabbil alamin.
Seex suñu seex la ñun ñaar ñëpp.
Li ngeen di wax nii yëpp sunu njaw ma chéri xel ni ma naan. Ah yow loo bëgg Yàlla nay jàmm.
Xam nga wax ji tey soo leen waxtaanee ba pare maman te dugaluma ci dara, day mel ni sama xol bi neexul. Xanaa xamoo société bi ñun ñoo ko war a defar. Bu ñu fekkee ñu bon ñu bàyyi leen ci li ñu nekk, dañuy continuer rek, mais dañu leen ciy jëlee. Bu dee ku bon ñu bàyyi ko rek àddina bi am. Kii moom li ma naan ay magasin yëpp loolu sama war a la lu ma war a def la. Ndax nit boo ko fekkee ci jafe-jafe da nga koy jël dugal ko ci loo xamante boo ëllëgee mu jëriñ ñëpp.
Waaw moo tax def na.
Loolu ñoo ko bokk, bu leen ci xalaat dara, loolu moom la.
Jërëjëf.
Seen alal la.
Yaa tax jaaxleetuma dara de.
Wallaay.
Yaay sama yaay, yaa ma ñaanal.
Wallaay moo tax yar nga ko fi nga ko war a yaree. Day ju baax de mooy jur doom ju baax.
Alhamdulilah.
Moom mi.
Lenn laa lay xamal. Ku bëggante nga xam nga lii mooy lan orange moom foo ko fekk xeetu mbëggeel.
Dégg nga loolu noo ko xamee.
Yàlla daa dogal ne man
Li tax ma bëgg la lii tax ma bëgg la sama bopp.
Lii tax ñu bëgg ko.
Waaw gis nga caat moom yow la tibboo.
Dégg nga loolu
Lan maa ngi si moom. Waaye ñun tamit yow lañ tippoo.
Ngeen wax li Kontaan naa.
Waaw loolu moom am na moom. Waaw.
Yal na Yàlla def jàmm rek.
Amiin waay. Kontaan naa dégg. Yal na la Yàlla defal ndam sa biir néegu sëy ji. Ni nga ma teralee nii sigil ma nii. Yal na la Yàlla suñu fan barke.
Yal na ci Yàlla génnee turandoo.
Amiin.
Man yow laa koy bàyyee sax.
Kon bàyyee ko man rek.
Déggal lii. Waaw moo tax
Macha Allah.
Oui.
xele nga ba pare. Cadeau bu neex laa lay jox.
Cadeau. Ay tamit seen cadeau yi doy na.
Du doy.
Man bi nga ma joxee lu gën a fort si yow rek muy xol rek. Soxlaatuma dara.
Ah faaw mu am cadeau nag yow tamit.
Am na lu dàq lii.
Dégg nga loolu.
Li ma lay jox moo dàq loolu lépp.
Lu dàq sa xol bi nga ma jox.
Maa la wax li.
Am na leneen lu war a dàq loolu.
Gisal.
Non man gëmuma ko mënta nekk waaye.
Yow daal.
Sa cadeau ngi nii, xanaa lii neex na.
Waaw.
Seet.
Man damay waar wala.
Lii ngeen gis nii, li ko waral lépp caat la.
Fanta men. Ah, yow gis naa photo bi. Kii xam naa ko, xam naa ko bu baax a baax a baax. Mais léegi dafa am lu mu bëgg ñu def ko. Léegi yow boo ñëwee dangay def ne comme yow handicapé la. Léegi ci réaction am moom la ñuy xamee ndax bëgg na la wala déet. Loolu laa bëgg ñu def ko, may ma loolu la yow.
Lépp moo ko mën a gaase rek.
Ci caat. Kon yow daal li nga liggéey, waaye xamoon naa ne nag li ngay def ndax yaru nga tey nga yem ko ci sa loxo yaay. Te mënoon nga ñoo waxal nag, mënoon nga ñoo waxal ci sa ndey, te boo ñu waxaloon ci sa ndey, sa yaay du mës a dugg ci ñun ndax yow xam nga lépp. Keroog ba ma lay for ca mbedd ma, yow xam nga lépp, mais dangaa dikk rek noppi. Donc Yàlla na Yàlla defal bésu jàmm ak salaam.
Amiin waay, amiin.
Àdduna daal saa yoo xëyee di gën di judd.
Billaahi.
Waaw.
Ah, macha Allah, bég naa rek.
Waaye lii nag moom kontaan la moom.
Waaw, lii moom. Lii moom.
Bàyyi jooy yi.
Yéen laay laaj, kii rëyul bët wala rëy na bët?